Nga fa ngeen dem de.
Suba la ñuy xaar premier ministre Ousmane Sonko. Mais ci biir élément bi ki ñu doon déglu wax nañu mbiru Thiaroye 44, mu mel ni kuy soxal premier ministre la. Waaw.
Waaw, xam nga loolu de, wax dëgg fa Yàlla, soxal na ñëpp, parce que tamit am réew ak mbir nu mu metti metti, bul nangu ñu nax la nga di ko jàngal sak njaboot. Te mbir la ni li ngay wax nii ak li nga xamante ni bii mooy liñ la wax fii du dëgg. Xam nga léeg-léeg pareen saay am na ñu bari ñoo xamante bi dañuy wax ne nañu nangoo naxu. Mais gis nga am na loo xamante ni bii tey boo ko bañee rek, maanaam ay nax yoo xamante ni bii yàgg na mu yitteel la nga bañ ko lànk ko, mu nekk ci yow mu yitteel la nga ñëw def ci li nga ciy def lépp rek ngir delloo siwaat ak njub. Loolu ngay lijjanti démb, nga xam ne yaa ngi lijjanti démb, moo lay permettre yow ci sa jëmmi bopp nga nekk. Xam nga lu tax? Parce que mooy defar sa tey. Xam nga lu tax? Parce que da lay bir ne la am nañu sunu borom bind ñu mel ni yow, ba ëllëg loo leen wax dinañ luñ boot ndax loolu dëgg la ci yow wala du woon dëgg. Maanaam nit bu ko lenn animé day nekkaat encore ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax personnalité am. Te loolu day nekk ci lépp loo xam ne mi ngi koy doxal. Parce que lii muy lijjanti ngir mu leer, maanaam kuy lijjanti lu lëndëmoon lu yàgg, moo lay war a wan rek ne la fa mu jëm moom bëgg na lay nekk ca kanamam lépp di doon lu leer.
Ok.
Comprendre? Maanaam loolu da nga ciy gis doxalin wi ñu war a doxal jëm ca kanam.
Pourtant man kii nga ma présenté, yambar bi ma la doon wax léegi, gis nañ vidéo bi gars yi di partagé, mu naan wax ji dafa woyof, bu ñëwee day liir sénégalais yi nu mu leen arrangé mu waxee ko noonu, maanaam daal wan ni waa ji wax ji woyof la yoree daal.
Nu mu leen arrangé.
Mooy yambar moom ñuy partagé fan yii rek, rapport bu perte boobu.
Waaw, mais xam nga xam nga loolu mënul ne. Xam nga lu tax mënul ne? Parce que moom dafa mel dafa mel ni dégluwut kon nit ki.
Waaw, te yow da nga maa présenté ku jub.
Xam nga pareen saay balaa ngay ànd ak nit, man de wax dëgg fa Yàlla, li may ànd ak nit di wax ni diw bett na ma, jàpp naa ni bariwut.
Bariwul, waaw.
Pour ma te ni nit ne bett na ma, waaw, parce que am na yu bari yoo xamante ni bii am na nit ñu bari ñuy juger nit selon ñoom nit ki nu mu ko juger.
Maanaam xuus ci nit.
Pareen saay da ngay gis ni ma jàpp son yi bu ndax Assane moo ko jàpp.
Oui.
Léeg-léeg Assane moo may bàyyi loowaat son yi bu comprendre nga?
Dégg naa la.
Maanaam par exemple bu fekkee ne da ngay jàpp ci ku jàpp, bu bàyyee da ngay ba. Maanaam booy jàpp yow fexee la jàpp nit ki.
Jàpp bopp.
Comprendre nga?
Oui.
Jàpp nag cela ne veut pas dire que yaag nit ki da ngeen di gisee wala da ngeen di toog wala da ngeen di kii, gën na yaatu loolu. Comprendre nga?
Oui.
Am na ñoo xam ne bii jege nga leen lool, ñoom ñu yëg ni jege nga leen lool te mosul leen a jegante, mosul ci saayir si laay wax, mosul leen a gisante, mosul leen a tegante sax loxo, te pourtant jege nga leen lool, ngeen jegante lool te ngeen di sentirante te gisantewu leen.
Oui. D'accord.
Waaw, am na.
Comprendre nga? Maanaam di nga jàppee nit noonu, nit jàppee la noonu.
D'accord.
Loolu aussi tamit day am, parce que tey bu waxee loolu du méngoog discours yi ñuy dégg.
D'accord.
Ousmane Sonko jàkkaarloo na fii ak Jakartamaan yi ne leen lii du métier, wax leen ko.
Waaw, dem na sax ba sénégalais naan moom nag lu ne ci xel mi mu wax ko, daa war di nëbb dara ndax homme d'état la war a doon.
Waaw, ñëw na fii ne booy yi bàyyi leen toog fii di naan ataaya ak kii ak wax na ko fi booy, wax na fi ay discours yoo xamante ni bii ba booy yi yëg ni kii da leen di wax dëgg.
Waaw.
Kon donc loolu boo waxee ne day liir nit ñi, déedéet, yow yaa jàpp ni li muy wax ni xam na problème mu nit ñi. Par exemple nit di wax ci yow ba nga yaakaar ni daf laa xam, te fekk ne wala nga yaakaar ne kii da xanaa dañ ko wax dara ci man, fekk ne dafa gëstu xam li ngeen di dund mu wax leen ko nan ngeen ci war a génne.
Yow la.
Léegi da nga war a méngale bi muy wax ci wàllu système beeg léegi, ndax jéego yi muy teg méngoo na ak li mu leen doon wax. Nit ñi ko doon suivre ñëpp, boo gisee li tax ñu téye, c'est parce que xam nañ li leen Ousmane Sonko doon wax démb ak barki démb mooy li ne. Ñooñu nag ñoom ñooy liir nit ñi.
Waaw, te waa
Parce que li taxoon ñoom ñu jàppan ci Ousmane Sonko, dañoo liiroon ni nit ñi Ousmane Sonko la ñu àndal.
Te waajooju ba mu feebaree bay bëgg a dee, ba Ousmane nee
Non, bul fi nekk, bu bàyyi waa ji.
Ni dajale leen ko xaalis, xaalis ba mujj naa daje.
Ma bàyyi ma ma ñëw ci waa ji.
Waaw, non, xam naa, mais dama lay wax rek, Jarul tudd turam sax.
Bàyyi ko. Waaw, bàyyi ko.
mais dama ni Moom ci boppam.
Non, c'est que yaa ngi da koy gën a jox importance rek.
Non, waa ji amul benn importance.
Waaw, buñ ko ignorer mooy gën a baax. Parce que par exemple il faut ignorer yenn façon kii. Xam nga moo tax par exemple gars yi dañu ko, waaye nag par exemple xam naa li la ci naqari.
Non, bilaay, non, dafa con.
Waaw, mais c'est bien.
Dafa con.
Xam nga par exemple àddina il faut mu am ñenn ñi. Parce que il faut du tout pour àddina Xam nga dama la bëgg a xamal lenn.
Maanaam diine diine sax dafa bëggul lii.
Am na ñoo xamante ni bi waa ji daf ne mbon.
Waaw.
Mu ne ko nan la yaa ngi de. Waa ji mu ne Waa ji mu ne nan la mbon.
Demal, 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 waaw.
Mu ne Yàlla nan lañ mën a wax ne Yàlla dafa baax ba noppi mu bind mbon. Bi mu ko waxee, waa ji ne ko ndax lëndëm am na? Mu ne ko waaw, lëndëm am na. Mu ne ko pourtant dañ ne lëndëm amul de, fu lëndëm nekk rek leer a fa jóg.
Waaw, fu lëndëm nekk.
Leer a fa jóg.
Waaw.
Moo tax lëndëm ñu mën a wax ne lëndëm a ngi. Mu ne ko fu lëndëm nekk dafa fekk leer jóg fa, mais lëndëm amut.
Waaw.
Waa ji ne d'accord. Mu ne ko mbon amut.
Waaw.
Mbaax rek am. Bu mbaax dàqoo la fay ne lañ xamut nuñ ko war a tuddee, ñu tuddee ko mbon. Maanaam bu mbaax dàqoo rek ci la ñuy soog a gis naan mbon a ngi.
Waaw. Waaw, dëgg dégg naa li nga.
Donc nañ jàppee ne yenn yi am na ñoo xamante ni dañoo réer ci lëndëm nag ñoom.
Waaw. Waaw, léegi Waaw, léegi ba pare, léegi yow Alaaji, yow définition diine bi ma lay jaay.
nit ki bu réeree ci lëndëm. Waaw.
Daa war a feeñ ci sama jëm. Su ma la waxee ne man diine rek ka ma ñor.
Waaw.
Yow boo gisee may asaar new ci Assane di wax tey, ma ne Assane a baax. Tey bu ñëw di ko xas naan am yambar la ak ragal la. Diw yambar la, yow maanaam li diine gën a bañ ngay def. Muy een ak bañ nit.
Non, yooyu xam nga loolu mooy àddina, il faut yenn yi di am. Moom la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy doon wax la, gis nga son bu il faut yenn yi parfois yooyu ndax ki ñu koy def wàññi na ci moom dara.
Déedéet.
Waaw, par exemple pour sa martaba yéeg tamit il faut ñenn ñi exister pour nga mën a jël hauteur. Moom lañ lay wax ne la aigle bu taw buy taw, picc yëpp dañuy wut fu ñu làqatu. Mais aigle day dem ba ca ginnaaw niir bay taw, day naaw ba ca ginnaawam.
Ah, taw bi du ko laal.
Taw bi du ko laal. Par exemple il faut nga jël hauteur doon ab aigle ci yenn yi quoi. Donc moo tax boo seetee am na yu bari yoo xamante ni da nga naan lii bu doon man, mais ki nga wax ne bu doon man doon na yëkkatiku na ca kaw, nekkatut foofu quoi. Maanaam li ñuy sànni yëpp, ña koy sànni day dellu ci ñoom. Mais du yegg moom ca moom. Maanaam fekk na moom la ngay sànni ma nga ca kaw li ngay sànni. Kon li ngay sànni mu jëm ci suuf.
D'accord.
Ma nga ca kaw la ngay sànni. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Donc ñu ngi koy xaar di wax ni Suba ak jàmm.
Suba ak jàmm. Incha Allah.
Bés la boo xamante ni bi sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar.